Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Waa soxna Marème Faye Sall, Karabala sorcière, nga ne lan?
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am. Yàlla suturaal ko, gis ñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole, dem di ko def. Nañ jàpp ñëpp fi. Yàlla rek moo fi nekk. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar.
Ah bon? Ah soxna Marème, bu dee noonu la mbir mi demee, deful dara, dem ba aéroport ñu ne ko doo génn réew mi, wax dëgg Yàlla dañ koo jaay doole. Mais soxna Marème, est-ce que doo bàyyi tappale yi tamit, nga wax ñu exactement lu xew, lu xew?
Foo ay mu tukki, nëbbatuwul, làqatuwul, ragalul. Bu ñu mënee nag, nañ ñu jàpp ñun ñëpp. Yaa quelques mois yaay lañu jël di ko convoqué gendarmerie. Depuis 9 mois ñoo ngi koy càmbar, di seet, di xool, gisuñu ci moom ñaar dërëm. Jaay ko doole, di ko wàcc, di ko toroxal. Waaye mais yal na yàq naqati suñu borom. Foo yaakaar rek, Yàlla la yaakaar.
Ah soxna Marème, loolu doy na waar. Mais soxna Marème, est-ce que du tamit li nga lebale loolu lañ lay fay? Ndax daan naa dégg mag mu baax mu naan képp ku ñu fay sa bor nga mer rek, daa fekk ne la nga lebalee baaxul. Te jàpp naa ne bu fekkoon la nga lebale baax na, tey doo fi toog di jooy. Te soxna Marème, fàtte xaju fi. Ci lu yàggul dara, yow ak sa borom kër yéen a yoroon réew mi, yaakaar ne bu asamaan si doon wàcc sax di ngeen ko téye. Jaay ngeen fi doole ku nekk, jàpp ngeen gor su nekk, tëj ko ci kaso bi, rey ngeen fi ku nekk, sàcce ngeen alalu réew mi nu mu leen neexee. Te jàpp naa ne nag ñii sax dañoo baax ak yéen, waaye buñ leen fayoon seen bor, jàpp naa ne muy yow ak sa jëkkër tey kenn du génn réew mi. Te soxna Marème, bul fàtte ne yow ak sa jëkkër yéen a fenaloon Cheikh Béthio Thioune ba tëj ko kaso, ba noonu la jaaree génn àdduna. Soxna Marème, bul fàtte ne yow ak sa borom kër yéen a jàpp Ousmane Sonko, barricade ko këram pendant 56 jours. Ay doomam di jàngi, ngeen ne leen du ngeen fi jàngee. Ca booba yow say doom jàngi nañ fële ca États-Unis ci suñu xaalis. Soxna Marème, ay jabaram di liggéey, ngeen leen yow du ngeen liggéey. Te pourtant yow fondation Se Servir du Sénégal nga fi indi, sàcc suñu xaalis. Soxna Marème, coow lee ngi bëgg a bëri de. Te gis nga coow la ca pindum teen ba, gaa yi amul baag la kese. Te jàpp naa ne jamono ji amuleen baag, moo tax coow li bari lool. Te soxna Marème, yow sax dangaa fàtte ne yow ak sa jëkkër mais rey ngeen fi plus de 81 personnes. Da nga fàtte ne yow ak sa jëkkër yéen a bàyyi réew mi ci boru 18 000 milliards. Da ngaa fàtte ne yow ak sa jëkkër yéen a fi tëj plus de 2500 personnes. Te moonte de jamono ba ngay jàpp doomu jàmbur yi di tëj, jamono boobu yaa ngi jël say doom ñu dëkk ci ay appartement fële ca New York. Ca jamono boobu say doom ñu ngi jël alalu réew mi di ko caxat-caxatee. Soxna Marème, wata wat waa léegi sax daa mel ne sànq dégg naa la nga am loo wax, nga ne lan?
Xalaatu moon sama àddina daa nekk di wax ci ay rajo.
Ah bon? Ndeysaan, nga ne sa àdduna foogoo woon ne di nga mës a toog di wax ci ay rajo. A Marème, àddunaa ni mel, nguuru Yàlla suñu borom rek moo dul jeex. Te nag looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis. Marème, yow ak sa jëkkër seen bis a ngi ñëw. Partagé.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadan Fall alias 10 000 problème ba mu rang muy gaaw. Mansour Faye, àdduna xuuru kaña la de, day neew di rees. Mansour Faye, yow yaa nekkoon maire Ndar Géej, lu la neex def, ku la neex tëj, ku la neex jox, ku la neex fay, ku la neexul doo ko fay. Fii képp ku fi sàcc alal réew mi, yoon dina dal sa kaw, di nga ko goqi, ne t'en fais pas. Fii képp ku fi sàcc daan la jàpp. Képp ku sàcc xaalisu askan bi di nga ko génne. Mansour Faye, ba ngay nekk Ndar di diriger Ndar, mairie Ndar, lu la neex nga def, ku la neex tëj, atu concert u jàmbur nga tas, lu la neex rek mooy am. Yow pour yow nguur du jeex wala xamuleen ni àdduna xuuru kaña la, day neewi di rees. Cole ngeen cole.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, maa ngi leen siyaar bu baax. Gars yi génnati nañ di def ay conférence de presse. Yéen xanaa da ngeen a dof? Ñun ngeen ko seqal, ñoo leen ëpp endurance, dàq leen a wax, Gën leen a xam li xew. Sa saa bu ngeen génnee di kàcc sénégalais rek, ci kàttan suñu borom danañ génn wax ak sénégalais yi conscient yi. Ay nit ñu ñàkk ay valeur, ñàkk jom, lekk xaalis réew ba mu jeex tàkk, ba mu réew ma ne wang, ñu taxawaat di def ay conférence de presse yu dul jeex. État bi moo leen ko may. Ñi ay lacrymogène lañ leen war a dóor ci biir foofu noonu, ñoom ñëpp ñu tasaaroo. Kii di wax nii, xaw ma jigéen la, xaw ma bopp kese bi muy wax ay waxi caaxaan. Mansour Faye mi den ak yow xam ne def na njaaxum. Mansour Faye, bu leen fàtte, dañoo yëkkati suñ 1000 milliards teg ko ci kawam, jox ko ko. Ñu kere ñu feebar boo xamante ne guddi 20 heures ñun ñëpp ñu dem tëddi, dañu dóor guddeeg bëccëg, dañu poro, dañu torturer, takk loo ñu ay masque ba ñu dagg. Ndekete boobu lépp sàcc suñu xaalis bi lañ doon def. Ñu jël 1000 milliards jox la ko, nga war a rendre compte sénégalais daal, ngay doo rendre compte sénégalais yi. Xëy di def ay conférence presse dul jeex, woo leen pitax yeeg jënax yi, da ngeen rendre compte sénégalais yi ci nii mbàcc naa xaalis Sénégal bi ngeen ko génne. Ñàkk ngeen jom trop nag, ñàkk ngeen jom trop, waaye sénégalais yi dañu leen a raw. Sénégalais yi conseil xam ne ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Yéen a ngi doog a wax ne ci peuple bi ngeen féete, bi ngeen rey fii xale yi, ku génn wax ngeen naan force reste à la loi, da ngeen reste loi yi réew mi. Bu ci force de l'ordre yi génne, dañuy def, dañuy jàkkaarloog yéen, faire face, ngeen génne xaalisu askan wi. Mansour Faye, bu leen fàtte ne am na ci doom boo xamante ne 1994 la judd, moom moo fi yoroon nag yi nga xam ne bi ñu xaymaa lépp mi ngi toll ci 21 milliards. 2012 la am bac boobu. Fan la jëlee xaalis ba? Papa ma sàcc xaalisu réew mi jox ko ko. Ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Te ñu ngi fàttaliku lu yàggul bi Macky Sall di doog a toog, Ablaye Wade di génn ànd ak ñoom ma dikkee ñaar concert bi ñu demee ba aéroport, ñoom ñëpp Macky Sall di leen a dëpp ne leen Ablaye Wade man lañ may mu voyage, mais yéen ñi des ñëpp dañ leen toog parce que yéen a war a rendre compte sénégalais yi. Xam nga léegi nga xam ne ci ay caaxaan ci ngeen tënku, rendre compte sénégalais yéen a jël ak jëlu leen rek, ngeen war di def ay conférence presse dul jeex. Ñun amatuñu benn yërmande ci yéen. Yërmande bi ñu war a am ci yéen mooy ngeen génne xaalisu askan wi ngeen génn te Yàlla bi ngeen lekk te Yàlla tax. Képp ku leen jàppale, sawara mooy sa kër, ndax dañoo waroon a fekk luñ faje, luñ tabaxee hôpitaux, tabaxe ko ay école, xale yi jàng, ñoom ñu ne ko fatix ba pare génnaat di sonal sénégalais yi. Benn sénégalais buy am ci yéen yërmande taxawul ci réew mi laa wax. Te saa bu ngeen kàccee danañ génn waxal sénégalais yi conscient ne ñii ci ay caaxaan ci lañ tënku. Acca nañ leen dox ngeen xool.
Salaamaaleykum. Adja Marème Faye, la tout-puissante première dame, mooy xataraayu ne rakkam dafa bëgg a tukki, ñu tere ko mu génn, rakkam génn dëkk bi. Marème, fàttalikul ne barricade nañ fii Sonko ay weer këram, du génn sax këram. Waxuma génn réew mi, du génn këram. Bëgg naa dem jumaa, ñu ne ko déet. Casamance, trois régions la, ñu embargo ko, bii si dematul, bato bi dematul, vol bi dematul, ñu jàpp seeni doom tëj. Sénégalais yi nekk Sénégal bokkoon Pastef, interdiction du sortie du territoire moom waxuma ko, mais ñi nekkoon bitim réew sax seen dañu tegoon seen ay tur ci aéroport bi pour ku ci wàcc aéroport ñu jàpp la. Boobu yow foo nekkoon wala loolu yëpp c'était normal? Mansour néewuñu ko bu mu doxantu Ndar de, néewuñu ko bu mu doxantu Ndakaaru de, mën naa dem fu ko neex ci dëkk bi. Dañ ne ko na toog bañ pare ci moom, dañ ko soxla, parce que am nañu génnoon daw te jëli leen téye fi ñi fi nekk mooy gën a yomb bàyyi la ñu dem ba àgg nga war leen a jëli ay mandat d'arrêt et cetera. Lii de la ñu wax, comparé ko ak li xewoon. Boo xataraayu Marème, loolu naqari rek neex nañu yaayu nervi yi. Sa télé bi de yëngu na tey ci suba ji, TFM ña ngay góorgóorlu di jàpp ci combat bi. Nee nga nag xeex bi lu mu laaj di nga ko def. Xeex bi li mu laaj mooy nga ànd ak Macky Sall ñibbi si Sénégal. Lii kese la laaj, def leen loolu.
Ah, tey la métti si yéen moo tax ngeen wax. Tey dafa métti si yéen de moo tax ngeen wax. Sénégal neex na. Yéen ak li ngeen ñu fi def yëpp, man du ma wax sax ñi ngeen rey, du ma wax sax rey yi, ndax yow loolu level bu kawe la, ndax ay bakkan ngeen yóbbu. Mais yàggu dara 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 dara, fii nii fii nii fii yàggu dara dara, fii Bakel xaw ma Kédougou xaw ma buru bi yàggu dara dara dara. Ngeen këfee ko fu sell ki, këfee ko fa, nangu ay téléphone am, nangu passeport am, nangu carte d'identité am, nangu bigam, nangu feuille am, nangu léppam lépp. Ngeen dugal ko mel ni criminel bu ñuy yóbbu, mel ni El Chapo bu ñuy jëlee Mexico, mel ni Ino, mel ni Moussa Bambara. Te defu dara. Dafa doon dem pour yee doomu aadama yi, yee Sénégal yi ne ñu ngi ñuy sàcc. Te effectivement loolu moo am. Da ngeen ñu sàcc, rey ñu, tëj ñu, def ñu lu bon ba pare yéen ñu ñëw di tegal yoon bi ci yéen ñiy indi sàcc yi. Ngeen di ñëw naan ay da ngeen ñoo bëgg a tëj, da ngeen ñoo bëgg a rey. Yéen ñun defuñu leen dara. Billaay defaguñ leen dara, ndax ñun fayeeku wuñ. Ñun bu ñu doon fayeeku yéen ñëpp instant bii ñun ba ñuy falu lañ leen di kon Macky Sall du génn Sénégal. Billaay kon Macky Sall du génn Sénégal. Yéen fayeekuñ de, dañuy jubbanti réew mi, te képp ku sàcc di nga ñëw nga wax. Ñun foofu lañ toll ak yéen. Ñiy saaga nag moom nañ leen saaga, ndax ñun nguur gi ñu am du ñu tontu, du ñu fayeeku, du ñu topp ñuy saaga. Ñoom dañuy xëy di liggéey rek. Ñun nag ñun ñooy wax, ñun ñooy tontu, ñun ñooy kat yi, ñun ñooy tontu kat yi, te duñ leen may salaamaaleykum.
Di ngeen génne suñu xaalis de, yéen ñëpp nag. Sa bos moo feeñ. Yow moom demul, dellul sa kër nga wooree fa, nga xool ba xam ndax yow buñ la wooyee di nga delluwaatam bu. Mais roppalaan bi moom fàtteegum ko, fàtteel de. Lu leer laa la wax, yéen li ngeen fi def yëpp.
Salaam à tous. Gis nañ démb sortie bi nga xamante ni Mansour Faye def na ko, gis tamit conférence de presse bi nga xamante ni tenir na ko tey, gis nañ tamit démb sortie bi nga xamante ni Marème Faye Sall def na ko. Ñun jàngat bu ndaw bi ñu ciy def mooy di wax ni ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sóor la. Parce que bu ñu toogee ci Sénégal, Marème Faye Sall mën a génn naan day kaas ci nguur buy jaay doole, dañuy jàpp ni nous sommes dans une pièce de théâtre de mauvais goût. Parce que tey jii Marème Faye Sall, elle était où quand le régime de Macky Sall était dans l'oppression dans ce pays de 2021 à 2024? Ba régime mu Macky Sall bi nga xamante ni moo doon jëkkëram tëj plus de 1500 nit arbitrairement ci kaso yi, rey plus d'une soixantaine de personnes, di recruter ay nervi, ñuy gis ay oto di génne ci siège APR bi, ay nit nekk ci lourdement armé di tirer ci kaw sénégalais yi. Boobu Marème Faye Sall fan la nekkoon pour casse nguur buy jaay doole? Ba ñuy détenir arbitrairement Ousmane Sonko ci biir këram, barricadé ko pendant 55 jours sans aucune décision de justice bu mën a justifier loolu, Marème Faye Sall fan la nekkoon ak lan moo nekkoon xalaatam ci nguur bu doon jaay doole? Li fi nekk di xew dafa nekk lu simple. Nous sommes dans un objectif de reddition des comptes bi nga xamante ni gis nañ yoon bi ko parquet financier bi nekk di jëlee, et ñëpp xam nañ ni Mansour Faye, par rapport à sa gestion de nos ressources publiques, ci lépp lu jëm ci fonds Covid yi, ci lépp lu jëm ci dossier assainissement bi, il devra rendre compte au peuple sénégalais. Te loolu c'est la logique de la reddition des comptes. Ñoom nag ni ñu nekk di génn di wax wala di wékkatu, dafa fekk ne xam nañ ñoom ñaawteef ak njombe yi ñu def ci biir dossier yooyu noonu. Et pour rappeler ko aux Sénégalais, Mansour Faye, quand il a été ministre ci biir régime Macky Sall, il avait dit que du wuyu waa OFNAC, du wuyu benn corps de contrôle. Donc il était dans l'illégalité. Mu nekkoon benn ministre boo xamante ni jàppoon na ne am na doole boo xamante ni dara du ko ci mën a fekk. Donc aujourd'hui qu'on a un régime qui est dans la transparence, qui est dans la bonne gouvernance, bëgg une transparence dans la gestion de nos ressources publiques, ñu nekk ci contexte reddition des comptes, il est normal, surtout ak rapport yi nga xamante ni Cour des comptes génnee na ko ci force Covid bi, ci dossier assainissement bi, que Mansour Faye mën a dem layoog yoon, mën a dem layoog sénégalais yi. Donc il ne sert à rien de politiser ce dossier wala Marème Faye Sall di génn di wax, et elle, elle est très mal placée pour génn di wax ci nguur buy jaay doole wala di wax ni ñoom Yàlla la ñu yaakaar. Parce que xëy na moom mën na kaas ci frère am mënul gisi ji yaayam, mais am na ñoo xamante ni tey jii ñàkk nañ seen doom, dootuñ leen mën a gisati. Te loolu ci biir régime Macky Sall la xewoon, avec plusieurs dizaines de personnes qui ont été tuées. Ndax lan? Dañu doon bañ l'homme politique Ousmane Sonko nekk candidat aux prochaines élections. Donc lépp luy nekk ci répression sanglante, lépp luy jëm ci oppression ak nguur guy jaay doole askanam, gis nañ ko ci régime Macky Sall. Te Marième Faye Sall boobu génnul woon wax, Mansour Faye génnul woon wax. Donc dañoo nekk daal dans un contexte boo xam ne reddition des comptes lañ nekk. Dinañ dem wuyu ji yoon comme lu ñu war a demee wuyu ji yoon, parce que Mansour Faye n'est pas plus sénégalais que les autres citoyens sénégalais yi nga xamante ni dañuy dem di jàkkante ak yoon ba bu ñu waree dem wuyu ji ñu wuyu ji. Donc c'est un citoyen lambda bu am lu mu occupé woon ci biir réew mi, te par rapport à sa gestion ci liñ ko dénkoon ci biir réew mi, bu ko justice soxlaa dina ci dem wuyu ji, layoog justice, layoog peuple sénégalais bi. Donc ñun analyse bu ndaw boobu lañ ci doon def, di leen jox dig daje ci yeneen vidéo yi ñuy def, incha Allah.
Ay ku ne xam na ni Mansour Faye mooy fi taxawoon daan ni tiit naa dee. Kon moom tiitaangeem bi ci ay daw la ko bëggoon yëpp. Mansour Faye dafa bëggoon daw génn réew mi, ñu arrêté ko, mu naan non, sama yaay feebar te maa war a jënd garab yi, ordonnance bi maa ko yore. Yow sa yaay feebaree Europe, nga yore ordonnance bi Sénégal. Ay way way, di leen seet Yàlla ci li ngeen di wax ak mbokk. Ah, mu ne yaa yore ordonnance yi te sa yaay nga Europe. Léegi Marème Faye Sall woote ci ab rajo daan naan waaw, lii du yoon, dañ koy jaay doole, injustice, non, lii du dëgg, du yoon, amul justice. Ma ni waa, mais àdduna day bëgg a tukki wala gaa yu baax yi ñooy bëgg a dem. Man bi ma déggee waxi Marème Faye Sall yi, dama ne àdduna bi day bëgg a tukki, am gaa yu baax yooyu bëgg a dem. Ndegam Marème Faye Sall, sa jëkkër Macky Sall nekk fi 12 ans, jàpp waxuma la benn nit de, 1000 zones la jàpp, 1000, 1000, 1000 yóbbu ci kaso bi, 1000, ah, rey fi ñaata doomu aadama, yàq fi ay liggéeyu nit, mosoo cee wax. Ah, tey benn sa benn mag dong ñu arrêté ko ni ko doo génn réew mi, nga ne da ngay jooy ni da ngay ñëw Sénégal. Marème, ngir jëmme Seydina Mohamed, ñoo la ko ñaan ci njëkk ak teraanga, ñëwal waay. Bis boo ñëwee tama ëpp la ay buum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu sama mbokk sénégalais yi, sama mbokk sénégalais yi, di nuyu président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Ma ñëw nag, Mansour Faye, yow interdiction de sortir rek lañ la def, coow li ne kur. Mansour Faye tàqalikoo guloog ñun. Mansour Faye, fii ngay toog ne déjj ni paanu mbalit, fii nga naan déjj ni dof buy sëy, doo fay doo fase. Heure bu ñu xëyee suñu bët yi ne dajj ci yow, ñuy wax nag ngay wutub lay nee ngay yaay danga bëggoon a dem sa danga bëggoon dem umra, sa sœur génn, Marème Faye Sall daal di ne seen yaaya feebar, moom nga bëggoon seeti ci. Ñun loolu yëpp suñu gën ñi nekku ci. Dañu bëgg a wax ne Marème Faye Sall, gis nga genn golo gudd na, waaye loo ca laal borom yëpp. Tey jii nag mi ngi bal bi, mi ngi doog a dellu si ci yéen. Yéen li fi nit ñi jooy, li ngeen fi naqaral nit ñi, ay bakkani bakkan rot fi, jooyu leen. Keroog ngeen gën a dëgëral seen xol yi, mel ni seen xol yi dañ koo jël rek def ci acier, dëgër këcc. Fu mu gën a méttee rek ngeen duut fa seen baaraam. Sénégalais yi di jooy guddi, di jooy bëccëg, yéen jooyogu leen. Gis nga, bu yeboo ngeen jooy ba jooy dëtt, bu yeboo ngeen jooy ba jooy dëtt, loolu dawul suñu yaram, yëngaluñu sax. Yéen li ñu namm ci yéen, li ñu bëgg ci yéen, bés bu amee may wax nga naan waaw nañ ñu tëj ñun ñëpp. Xam nga ne loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Bu fekkoon ni gëm nga la nga wax wala li nga doon wax ñeme nga ko, konoon du ngeen daw, da ngeen di toog nga yàq sa jëkkër ak say doom, da ngeen ne waxet daw ak seeni suru. Waaye bu fekkee ne daw dina tax ngeen rëcc, dina leer. Dañoo bëgg nag ngeen may ñu jàmm. Sénégalais yi amuñu benn picc ci yéen, benn yërmande amuñu ko ci yéen, ndax yéen yërëmu leen woon sénégalais yi, yërëmu leen woon sénégalais yi. Jël benn nit tong tongal ko, tong tongal ko, bëgg a rocci ndoxus bakkanam, bëgg a rocci ndoxus bakkanam rek ne dee rek, dee rek, dee rek. Ba pare boole ceeg boom sénégalais yi dem jënd 45 milliards d'armes, lépp pour pare ñoo rey. Tey ji Yàlla àtte na, seen bés a ngi doog a ñëw. Waaw, wasalaam.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Sama vidéo bi nag dama koy def ci Marème Faye Sall. Combat bi ma doon combat nag, xeex bi ma doon xeex, maa ngi ci doog am satisfaction. Marème Faye Sall mu woote rajo di jooy. Marème Faye Sall bii sa njëlbeen gi jooy la, mais du sa mujj gi jooy. Yow pareegoo pour jooy li ngay jooy, pareegoo, mënoon nga koo sakkanal ba ci kanam. Marème Faye Sall yaa goree di. Marème Faye Sall yaa goree di. Xam nga lan moo tax yaa goree di? Marème Faye Sall, yow sa mag dañ ko interdire mu génn réew mi rek, dañ ko interdire mu génn réew mi rek, kenn reyu ko. Pourtant rey nañ ay doomi sénégalais yu bare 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 bare. Marème Faye Sall, am na doomi Sénégal yoo xam ne dañoo disparaître ba léegi xamuñu fu ñu nekk. Booba yow ana nga foo ne woon? Musuñu laa dégg nga wax. Marème Faye, am na doomi sénégalais yu bëri yuñ tëjoon ci kaso bi injustement. Booba Marème foo ne woon, foo nekkoon? Marème Faye, ma di la rappeler, am na benn imam bu ñuy wax imam Ndaw, tëj nañ ko fi injustement, jaay ko doole, tëj ko. Foo nekkoon, Marème? Marème Faye Sall, ma lay fàttali, am na benn jëkkëru jàmbur, baayu jàmbur, magu jàmbur, rakku jàmbur bu ñu fi séquestré woon ci këram, barricadé ko 55 jours. Foo nekkoon, Marème Faye Sall? Am na benn magu jàmbur, rakku jàmbur, baayu jàmbur, jëkkëri jàmbur bu doon julli ci jumaa ñu tere ko. Foo nekkoon? Bu doon dem jóge Casamance yor otoom di ñëw Dakar, ñu jàpp ko indi ko këram. Foo nekkoon? Ñu toroxal ko toroxal bu nekk. Foo nekkoon? Ñu yóbbu ko kaso. Foo nekkoon, Marème? Fan nga nekkoon, Marème Faye Sall? Marème Faye Sall, bi ñu rey Baye Cheikh Diop, Marème Faye Sall foo nekkoon? Xale bu tuuti, demandé wul dara, nekk place papaam di liggéey, ñu rey ko. Cheikh Wade bi ñu koy rey, Marème da nga fay newul woon wala da nga koo yëgul woon? Kenn informé lu la koon, ñu informé la ko tey. Marème Faye Sall, bi Amadou Sall di ànd ak ay nervi ne ci mbedd yi di toroxal ay gor, di leen dóor, foo nekkoon, Marème Faye Sall? Ñun ñëpp ñoo subir ci nguuru Macky Sall, seen nguur yéen, ñun ñëpp ñoo subir. Marème Faye Sall, man am na un jour damaa toog sama wetu yaay, damaa jooy.
Sama yaay di ma ndax comme bébé mu triste. Xam nga loolu kan moo ko waraloon? Yéen li ngeen ñu doon def, di ñu toroxal, di ñu fitnaal, di ñu métital, ñuy daw suñu kër yi, di dem ay génn suñu kër, léeg-léeg ñu génn suñu kër dem làqatuñu fenn une semaine. Marème Faye Sall, booba ana nga foo nekkoon? Kenn musulaa dégg ngay wax. Ñaari jigéen toog di la ñaan pour nga wax ak seen sa jëkkër, ñu bàyyi seen jëkkër, Khady Kebe ak Ana. Booba Marème foo ne woon? Marème yaay jaam, Marème yaay jaam, Marème damaa woor ne kon naa la daggal ndey.
Marème, aduna yi nii, aduna data ñay la, coppati jeexalu ko. Ku nekk mën na ñëw coppati. Bu la Yàlla dénk ba nga foog ni sa waay du am loolu, Yàlla waxu ko. Ba tax na yéen ba ngeen amee, ba leen Yàlla dénkee, da ngeen doon coppati sàmbay naar. Loolu amatu fi. Yow bi soxna yi ku sell ki ji génnee di wax, yow fan nga nekkoon? Bi ñuy rey booy bi ci kaw tali bi, yow fan nga nekkoon? Eh, wuy leen ma, bu leen ñu ndey yab ba ñu ne Sénégal dañ koy defar, ñu ne Sénégal dañ koy lijjanti, ñu ne Sénégal dañ koy tegaat ci raay bi, ñu ne Sénégal dañoo bëgg mu mel ni Dubaï ak Qatar, même bu fekkee du gaaw sax, waaw, bëgg nañ ko. Kon na xool, may leen ñu suñu jàmm. Faye Sall, xaw ma Mansour, demal toog sa kër. Waaw, mun nga toog kër ga. Léegi ñoo aye te dinañ ko teg ci yoon. Waaw, te bu leen ñu yab nag, falaa yama wa.